Xaatam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yoxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yoxal seytaane.
Loolu rek ci lañuy suñu wetu ndeyjoor ñu wax jox Sëñ Mourtala Touré, moom mu ñëwal ñu. Sëñ Mourtala, question bu ñu la bëgg a posé rek mooy dawru qiyaada ad-diine fi al-hayat iqtisadiya. Yow ci wàllu économie, naka nga gisee loolu sëriñ si ci wàllu économie?
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér-wér, tey ñaan jotaay bi liñ fi nar a yëkkati ci kàddu, muy gàtt ak muy néew, Yàlla na doon ngërëmal sëriñ bi. Ñu ngi ndokkeel ñi fi toog ñëpp ci weer wi ñu nekk, di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, ñu fekk koy ati at. Laaj bi mooy taxawaayu kilifa diine yi ci koom-koomu réew mi. Taxawaayu kilifa diine yi ci wàllu koom-koom warut nekk benn taxawaay, dafa war a nekk taxawaay buy wuute, ndax jamono moo laaj loolu, mooy soppi ko. Bu njëkk boo xoolee, sëriñ si amoon nañ taxawaay bu am solo ci wàllu koom-koom. Sëriñ nekkuloon koo xamante ne rek day kon ni ko ñenn ñi defee, day bokkutu ci néeg rek, bañ a lijjanti dara, yoonam nekk ci dara. Sëriñ ameewul woowu déggin, amoon na déggin wu gën a rafet woowu. Kon jaadu na tey jii ñu leeral taxawaay bi nga xam ne sëriñ si war nañ koo am ci wàllu koom-koom, ndax lu am solo la ci jamono ji nga xamante ne àddina dafa nekk ci li ñuy tuddee crise, azma iqtisadiya, maanaam crise économique, nga xam ne daanaka ñu baree bari dañ cee lot ci saafara ko, muy ñi yëngu, ñi nga xam ne ñooy ñi ñuy wax ay libéralisme, communiste yeeg socialiste yeeg démocrate, ñëpp rek ku ci nekk rek lottu nga maanaam ci saafara jafe-jafe yi. Te bari waa na jamono ji lu ñuy gis ci magazine yi ñu naan tasawuf huwa al xall, man tasawuf moom mooy solution. Kon jaar na ñun ñi ci nekk ñu leeral naka la mën a saafara jafe-jafe yi. Bu ñu xoolee lu njëkk, maanaam jamonoy colonialiste bi, bi mu nekkee fii ci réew mi, gis ne sëriñ si amoon nañ taxawaay bu am solo ci wàllu koom-koom, ndax bu ñuy jàngal nit ki ci daara daañu ko tàggataale ci wàllu mbay ngir nu muy fàggoo, tàggat yaramam it ngir mu mën a nekk nit ku mën a taxaw ba mën a lijjanti lu baree bari. Ndax xam nga ne suqali koom-koom laaj na maanaam nit koo xam ne day dem ak dikk. Ci daara ji boo xoolee bu njëkk, daanañ ci defal nit ki formation boo xamante ne dana ko mën a permettre pour mu mën a fàggu, pour mu mën a participer maanaam ci koom-koomu réew mi. Ma jël exemple ku mel ne sëriñ bi daana tàggat ñu baree bari ci wàllu googu, daan leen it jox ay suuf yu yaatu ñu koy bay. Ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu économie xam nañ li ñuy tuddee at tawsiyan al ufqi, maanaam toog ba ci yàgg xam ne nombre bi dund ci dëkk bi gën nañoo yokk, nga yokkaat suuf si ngay bay. Loolu la ñuy tuddee ci wàllu ñiy jàng wàllu science économie, ñuy tuddee at tawsiyan al ufqi. Kon loolu sëñ bi bàyyi woon na ko xel. Kon day wane ne sëriñ si jamono boobu it amoon nañ taxawaay yu am solo ci wàllu économie. Lépp loo xam ne it wax la wala jëf yoo xam ne dafa daan pénaliser koom-koomu réew mi, sëriñ si daan nañ xeex ak moom di ko fi jëlee bu jëkkaan. Lu mel ne wàkkiirlu ci Yàlla dafa nekkoon yenn benn mustalax suufi boo xam ne dafa siiw, ñu jàppoon ne mooy toog rek bañ a liggéey. Loolu da daan gàllankoor koom-koomu réew mi. Daa gis nga sëriñ bi leeral na ne wàkkirlu ci Yàlla mooy ngay liggéey, loo ci am jàpp ne Yàlla moo la ko def, moo la ko jox. Ba wax sax ne ki nga xam ne liggéeyul jàpp ne loolu mooy wakkiirlu, dañu kooku ab dof la, ab dof la ko woowee.
Gis nga loolu effort bu mag la ci suqali koom-koom, ndax loolu bu ko ndaw ñi gëmee duñ liggéey, te ndaw ñi ñoom ñooy liggéey koom-koomu réew mi. Dégg nga, daa di wax it jël lu ñuy tuddee xidma, baatub xidma. Bu njëkkaan xam nga sofiyanke yi nañ leen di tàggate ñoo àgg ci Yàlla, moom mooy li ñu daan tuddee nadariyat usul mujahada, maanaam di la jox ngay dugg xalwa ak yooyu. Waaye bi mu dikkee mu ënd lu ñu wax xidma. Xidma boobu ci la leen daan àggale ci Yàlla, waaye dafa am beneen philosophie bu ci nekk, mooy xidma dalay soññ ci liggéey yi, ndax day wax ngay dimbali sëriñ bi, dimbali say waajur, dimbali say mag, dimbali say rakk, dimbali bokki jullit yi. Loolu faaw ngay liggéey. Su ko defee objectif bi dëgg-dëgg mooy àgg ci Yàlla, waaye day am lu ciy ruusewaat ci wàllu koom-koom. Kon gis nga loolu doon ànd ak jamono ji di jéem a suqali koom-koom mi. Sëriñ si daan nañ ci dox, ma jël ci exemple kon sëriñ bi. Bu dee jamono jii nag am na beneen taxawaay boo xam ne sëriñ si war nañ koo amee, ndax jamono dafa soppiku. Tey jii war nañuy taxawal ay société, maanaam taxawal lu mel ne benn liggéeyukaay boo xam ne alal da ci mën a génn, di créer ay emploi, di ko jox jeunes yi ñu ci liggéey. Dégg nga, fexe ba daara tey jii ni muy doxee mu doxee weneen doxin, dugal ci formation professionnelle boo xamante ne nit ki bu génnee day mën a participer maanaam ci suqali koom-koomu réew mi. Loolu lépp ci la waaw.
Jërëjëf sëñ Mourtala, waaye ci yenn effort la ñuy def mën a taxawal loolu?
Waaw, niñ koy defee dana yomb lool. Mooy ni ma ko waxee ne bu njëkkaan daara yi dañuy xool li nga xam ne soo génnee di nga ko mën a liggéey, ñu la ci formé waale. Léegi biir daara ji boo ci nekkee wala ab jàng wala école lu mu mën di doon rek, na am dafa war a am formation professionnelle boo xamante ne soo génnee mën cee sukkandiku. Moo xam menuisier la, moo xam ci wa ngay liggéey ci wàllu dénk bois wala wàllu weñ, wàllu aluminium, wala ngay dem sax wàllu maanaam wàllu technologie, am na ci loo xam ne mën nañ ko cee dugal. Dégg nga, di lu mel ne wàllu informatique mën nañ cee former nit ki ba bu génnee mu mën cee sukkandiku, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ba ci wàllu presse sax su fekkente ne am na fi presse boo xamante ne dafay topp dégginu diine ci liggéeyam, xam du gaañ société bi waaye da koy liggéeyal. Loolu sax mën nañ cee former nit ki ci biir daara ji ba su génnee mu mën koo taxawee. Mbay mi it mën nañ ko soppiwaat, ndax léegi daanaka boo génnee ay tracteur la ñuy bayee, ñu fexe ba nga am ci ay diplôme. Loolu lépp ay coppite la yoo xam ne war nañ koo amalaat ngir gën a suqali koom-koom, ngir rek gën a yeesalaat seen taxawaay ci wàllu koom-koomu réew mi.
Jërëjëf sëñ Mourtala ci tontu bu leer boobu. Léegi sëñ Abdou Lahad, lan nga gis ne mooy rôle sëriñ si ci wàllu politique? Ndax jamono ji gis nañ sëriñ boo xam dafa jóg rek dugg ci politique, ñu ne sëriñ vote politique. Yow loolu ban dégg nga ci am?
Jërëjëf sëñ Saliou ci laaj boobu, muy sëriñ si rôle bi ñu war a suyee ci wàllum politique bi. Xam nga ni politique moom comme ci jamono ji rek ni ñuy waxee, dañoo wax ni boo dee ci Sénégal sax dañuy xaajal, dañ naan kilifa ak diine ak kilifa ak aada. Kilifa aada yi ñoom ñoo war di politique ci seen gis-gis. Kilifa diine yi nag ñoom li ñu war a def rek mooy jaamu ci Yàlla, waruñoo dugg ci politique. Waaye dañoo xamul ni politique moom yàgg na fi, ndax bu dee ci ñun Sénégalais yi, yonent bi mooy sunu yonente, ñu war a roy ci moom. Kenn ku ne xam ne ni yonent bi danaan dafa politique bu am solo la def, ndax dafa taxawal état islamique boo xam ni daf daan lijjanti mbiri nit ñi, jullit ñi, seen mbiri àdduna ak seen mbiri àllaaxira. Te damay wax ni bu dee ku tedd ki itam moom léppam rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la daan roy, moom it foofu la jaar rek. Moom it bu dee ci wàllu googu suyee na ci rôle bu am solo ci wàllum politique. Waaye buñ nee politique nii, comme li ñuy wax fii ci Sénégal rek, mooy fexe xëccoo réew mi jot ci. Bu dee loolu dañoo wax ni kilifa diine yi waruñ cee dugg, waaye man damay wax ni ñoom sax ñoo ci gën a yey, Ndaxte bu dee politique réew buñ koy jox, waruñ koo jox koo xam ni mbirum àdduna, maanaam dafa yem ci mbirum àdduna kase. Buñ koy jox itam waruñ koo jox koo xam ne ay mbiram da ko yeme rek ci mbirum àllaaxira. Dañoo war a xool koo xam ne boole na ñaar yépp ñu jox ko. Ndax bu fekkee ni da nga koo jox ki nga xamante ni mbirum àllaaxira, mbirum àddunaam, mbirum àllaaxiraam xamu ci dara, mbirum àdduna rek xëy na ci lay yëngatu. Dëgg la, xëy na mën naa defarum réew, développé ko ba nit ñëpp di dund ci jàmm, waaye mën naa yàq itam jikkoy doomu aadama yi. Ndaxte ko jàngut sa mbirum diine, yaakaar naa doo mën a lijjanti, doo mën a teg kenn ci yoon. Bu dee ki nga xamante ni itam mbirum àdduna moom xamu ci dara, àllaaxira rek foo ko fekk ma ngay tëju di xalwa ak di jaamu Yàlla, koo itam boo ko joxee am réew mën naa defar jikko yi. Waaye yaakaar naa bu fekkee ni dina mën a defar, yaakaaruma bu fekkee na ma xam mbir yi teg ko ci yoon, kenn ku ne maanaam lijjanti réew mi ba na ko nit ñi soxlaa mu defee ko noonu, yaakaar naa du yomb. Waaye ki nga xamante ne nag moom dafa boole ñaar yëpp nag moom, kooku mën naa boole defar jikko yi, waaye defar itam defar mbirum maanaam mën naa defar jikko yi, defar itam société bi. Te damay wax rek ni société politique kon sëriñ si dañ cee war a dugg, donte am na sax ñoo xam ne commencé nañ cee dugg, waaye jàpp naa ni ñi ci war a gën a dugg ñoom ñoo ci, maanaam kilifa yi daal ñoom ñoo ci waroon a, ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiitu turux suufiya yi wala fii ci Sénégal, ndax daanaka ay suufiyanke rek ñoo fi ne, ñoom ci boppam ñoo war a dajaloo doon benn, fexe ba xool jëmm joo xam ni dinañ ko, wala sax bu dul loolu xool jëmm joo xam ni maanaam dinañ ko mën a jàppale mu dem, bu ko defee ñëpp wooteel ko mu jël réew mi, jële fi yi nga xamante ne moo fi nekk, indi fi nag jeneen, maanaam jële fi li nga xamante ne moo fi nekk te mooy dëngte gi, defar réew mi. Waaw, léegi nag politique boobu ci pour ñu dugg ci, comme li ma wax léegi rek, dañoo war a jéem a fexe ba ñëpp booloo, ndax Sëriñ Fallu daf daan wax ni mbooloo mu ànd doon benn, luñ bëgg a lijjanti rek mu sotti. Waaye bu fekkee ni tariixa yi fi nekk kenn ku ne da nga ber sa yoonu bopp rek, bu fekkee ni kilifa gi nga xamante ne moom am murid la jóg ni daa nañ ma jox réew mi, ñee ni kii am murid la duñ ko jox réew mi, wala tijaan bi ne kenn ci jóg koo xam ne ab tijaan la di yëngatu ngir bëgg ñu jox ko réew mi, kenn man duma ko wooteel ndax du am murid, loolu yaakaar naa du mën a sotti. Kon la ñu war a def rek mooy fexe ba indi ak bennoo ñoom ñëpp ci seen biir, fexe ba taxawal. Te it loolu mooy li nga war, ndax mooy li war, ndax suñu borom dafa wax ni ci alxuraan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen téye maanaam yéen ñëpp ngeen àndandoo doon benn te bañ a teqali ko.
Tabarkàlla, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Sëriñ kilifa diine yi ñoom ci ban yoon lañ mën a jaar, ndax ñoom ñooy jóg présenté wu, wala na nga bëgg ñu jël benn nit boo xam ne dañuy bëgg Sénégal yi boolu ko, ndax loolu suñ ko defee ndax dina yomb ñu jël benn nit ne ko samp ko ne ko ne ñëpp wooteel kii.
Jërëjëf, xam nga wax naa ñaari du jaa ngi ni ki nga xamante ne mooy njiital tarixa bi moom mooy jóg rek ni nañ ma wooteel. Xam nga kooku moom suñ ko joxoon réew mi itam du ko mën a yor, ndax waaye dañoo xool ñi nga xamante ne jàpp nañ ne jàng nañ, sori seenum njàng sori na, xam nañ dara, xam nañ àdduna. Bu ko defee ñu xool kookee tànn ko, maase wax ñëpp rek ñu wooteel leen ko, ndax loolu rek daanaka Sëñ Abdou Lahad daf ñoo jàngal nañu ko, ndax moom mas na fee wax ne nañu wooteel Abdou Diouf, ak donte sax ba muy wax loolu xëy na la tax mu wax loolu mooy dani dafa wax ay firnde, ndax dafa jàpp ni ki fi njëkkoon a nekk moom ndax moom Sëñ Abdou Lahad dafa am responsable boo xam ni moom moo ko war ci diggante ak njabootam mooy ñi yilifoon. Jàpp na ne ki fi jóge woon loolu defu ci dara, te xëy na ne kii bu ko fi tegee mën na koo defal li mu bëgg, moo tax mu ni kon nañ ko wooteel. Kon loolu rek mën nañ ci roy ñu nit, xool ki nga xamante ni bu ñëpp benn woon doon benn, xool ki nga xamante ni mën nañ am nañ ci moom yaakaar, ñu wax ne nañ ko wooteel, ñu wooteel ko. Ndax Sénégal jàpp naa loolu bu amee te ñi fi nekk bu fekkee ni nee nañ ay jullit lañ, gëm nañ seeni sëriñ, kon yaakaar naa su boobaa loolu moom day mën a sotti. Jërëjëf.
Tubaarkàlla, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Mourtala, daa am loo ci bëgg a dolli xam naa.
Li ma ci bëgg a dolliwaat rek mooy sëriñ si bu ñuy dugg ci politique bi nañu defara déggin wi, Maanaam mafhumu siyaasa, concept bi ñu ko jox, déggin wi. Xam nga bari ñu ñi fi politique fii, seenu déggin ñi ci ëpp ñu ngi ko jëlee ci maanaam politiciens yi nga xam ñoo nekk Occident, lu mel ne ku mel ne Machiavel wala ku mel ne ay Karl Marx ak gaa yooyu. Ñi fi politique ci réew mi ñu bari seenu déggin ci ñooñu lañ ko jëlee. Kon dana jaadu sëriñ si buñ ci dugg ñu xool ci lislaam wan déggin la wala politique am, ba buñ ko présenté askan wi ñu mën a nangu ne lii luñ mën a nekk la. Waaye melokaan yi mu amee nag ak déggin yi mu amee moom deesu leen bàyyi mukk ñu ciy dugg, te it buñ ci duggee des ci ànd ak ñoom jàpp ma ko it. Faaw ñu defaraat déggin wi boobaa ñoom wax ne lan mooy politique, naka la ko lislaam gisee, dégg nga, te mu doon tegu ci usas almiya, maanaam tegu ci lu wóor ne lii ne xam-xam la te ci lislaam lañ ko tibbee. Waaw, buñ ko joxee askan wi dañ koy mën a nangu, ndax lislaam léppam dafa ànd ak fitra, maanaam ni Yàlla binde doomu aadama, ni mu ko mooñaalee, njàngalem lislaam dafa dëppoo ak loolu. Boobaa buñ indee dégginu ci lislaam rek dana yomb, jàpp naa ne.
Waaw, torkal la, jërëjëf sëriñ Mourtada Touré. Xam naa ci yow la ñuy dellu si rek ci question bu mujj bi, xam nga bii mooy suñu dernière question. Ñu lay laaj rek lan moo war a nekk rôle sëriñ si ci wàllu éducation ci jamono ji ñu toll.
Waaw, jërëjëf sëriñ Saliou, kon ci laaj bu am solo bi nga laaj, muy taxawaayu sëriñ si ci wàllu éducation nationale. Laaj bi dama jàpp ne mooy bi point bi mooy bi gën a am solo ci waxtaan wi, ndax am njàng dafa doon li nga xam ne ci la ñuy tabax suñ ndawi réew mi. Tabax bi su fekkee dafa am lenn lu ci sikki rek, dana jur ay jafe, ay complication ci wàllu li ñu yëkk a wax sànq, muy ci wàllu xayat ijtimaaiya bi, ci wàllu seen dund social, seen wàllu politique dana ci jur ay rëq-rëq, seen wàllu koom-koom, seen wàllu yëpp daal yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy soxlawoo. Su njàng wi amee benn jumte rek da cay jeexital bu négatif daal. Am na benn boroom xam-xam mu ni jàngalekat bi warta juum, ndax mu ni su juumee rek aw xeet lay rey. Mun docteur nag bu juumee kenn nit rek la rey. Kon jàng dafa am solo. Kon bu njëkk sëriñ si amoon nañ taxawaay yu rëy ci wàllu jàngal nit ñi, ndax moo leen di tabax ak yar leen. Ñi ngi ko daan defee ci li ñuy tuddee daara. Daara ab jàng la woon boo xamante ne dañ fa daan indi ndaw ñi, sëriñ bi fexe ba jàngal ko mu xam wàllu diine, tàggat ko. Daanañ ko jàng sax aw làkk wu ñuy wax lugal arabiya ngir mu ci mën a gëstu lu baree bari, ngir di ci mën a communiquer ak jamono ji. Jamono boobu nag siyaq, maanaam contexte bi ñu ko doon jàngee bu njëkk ak contexte bi léegi dafa wuute. Bu njëkk dafa am ñu fi duggoon muy tubaab yi. Bi ñu fi duggee sëriñ si jàpp nu gi ñu jàpp woon ci njàng mi yëpp ngir bañ a ñàkk suñ ndono la, suñu héritage, maanaam suñ ndono lislaam li ñu bañ koo ñàkk la. Moo tax ñu daan xir ci samp ay daara di jàngal nit ñi ngir ndono loolu man fee des. Waaye léegi bi ñu demee ba moom suñ bopp, léegi moom nañ suñ ndono, kenn nangootu ko ci ñun. Ñu taxawal lu ñuy wax ab état. Kon léegi njàng moom dañoo war a fexe di ci tàggat nit ki ginnaaw li ñuy tuddee jaamu yàlla. Jaamu yàlla moom xam nga nit ñee ko yàq rek, waaye mooy lépp looy def rek nga def ko ni ko yàlla bëggee. Waaye kon ni ko nit ñi baaxoo waxee, danga ci mën a xamee ni ñuy jullee, ni ñuy wooree sa fardu ayni, ba pare mu jariñaat la ci wàllu xayat amma bi, maanaam ci wàllu vie sociale bi mu am lum la jariñaat, dégg nga. Kon loolu war nañ ko coppite, war nañ ko ci defaat jamono ji. Lu mel ne war nañoo fexe ba njàng mi léegi lu mel làkk français yi ñu dugal ko ci, ndax aw làkk moom du yàq kenn niñ ko baaxoo waxee. Ñu jàpp ne ñun pas-pas yi ci nekk rek ak gisin yi ak gëmin yi ci nekk te dëppoowul ak suñ ñu bëgg a tabaxe suñu ay ndaw moom mooy yàq. Ay ndegam làkk wi mooy suñ li ñuy wax luga rasmiya, suñ langue officielle, ci la ñuy liggéey te ñu bokk ci réew mi, war nañ koo dugal ci biir daara ji. Ñu dégg nga, Mboolem xeeti xam-xam yi ñu ciy jàng it ñu koy jàng, moo xam wàllu matière scientifique yi la ak yeneen yi nga xam dafa am solo ci ñu koy jàng ci làkk français, ñu jàng ko ci ngir nit ñi buñ jógee ci daara ji mën a bañ a beddiku ci société bi, mën a bokk di def li ñuy def. War nañoo mën a taxawal ay banque, ndax ba léegi fi mu doon ay banque islamique amu fi. Te loolu li ko waral mooy buñ ko bëggoon it amu ci daara ji, amul ci ni ñuy njàngum lislaam fii nu ñuy jànge nu ñu yore ay banque. War nañoo fexe ba di tàggat nit ki ci njàng mi nu ñuy yoree banque. Boobaa banque bi doon banque boo xam ne du jëflante ci wàllu riba. War nañoo fexe ba tàggat nit ki ci daara ji mu nekk ab ingénieur, su génnee war a mën a taxawee wàllu infrastructure yi ñuy def. Xam nga lu mel Tuubaa gi, wàllu infrastructure li ñu ko fi defar bari na, te boo xoolee doomi dëkk bi duñ ko yore, te emploi yu am solo la. Li ko waral nag mooy jànguñu ko. Bu fekkoon tàggat nañ ci doomi daara yi dañ leen koy jox, ndax wut ab liggéey yombutul fi mu toll nii. Banque yi fi nekk banque jàmbur la, milliards yi ci nekk yëpp daanaka ay jàmbur ñoom ñoo ko moom. Tey jii su fekkoon ñi nga xam ne ñoo yaroo ci daara ji jàng nañ ko te kilifa yi taxawal fi lu ñuy tuddee banque Touba ci misaal, xam ne riba du ci am, ñu teg leen ci ñu ciy liggéey, dana am lu ci mën a dellu si dëkk bi, am lu ñuy dellu si ci ñoom. Waaw, ñaareel ba itam njàngum français mi itam li tax mu amaat solo mooy tey ji politique bi sëñ Abdoulaye doon wax sànq, bala ñu laa bàyyi nga dugg ci léegi pour nga poser candidat ñu nangu ko rek, faaw am xarañ goo ci def, te kon boo ko amul doo ci mën a dugg. Kon faaw da nga ko war a dañ ko war a jàng pour mën cee bokk, ndax buñ ci duggee mooy tax ñu mën a taxaw ci penc ma ñuy wax ensemble. Suñ fa naree woote loi buñ fa warta woote bu dëppoo ak suñ diine ñu lànk ko, suñ fa naree kale boo xam ne dañ kaa war a woote te mu dëppoo ak diine ji ñu fexe ba jàllale ko. Kon njàngum français de gis naa ne lu mënta ñàkk la, lu mënta ñàkk. Njàngum diine mi itam ñu jéem a taxawal lu mel ne jànguwaay yoo xam ne ku ci jàngale dañ lay fay, niñ ko mën a tuddee, ba ku génn ci daara ji su fekkee alxuraan rek nga jàng wala da ngaa jàng ci misaal adabul arabi bi nga xam ne dem nañ ba mu nekk farata ci ñun ndax yàggim fi yàgg, ak wàllu fiq yooyu boo ko jàngee te am ci xarañ, soo génnee jàng yooyu nga mën faa dem, dégg nga, di ko fa jàngale ñu lay fay. Kon daal njàng mi war nañoo fexe ba muy lëkkaloog maanaam suñu wàllu dundin ci àddina, ndax ni ma ko waxee bu njëkk njàngale ma sëriñ si daan jàngale ngir téewoon ndonale mu bañ a dem la, ndax daa amoon ñu ko doon siif si. Waaye bi nga xamee ne nag ñooñu dem nañ te moom suñ bopp, njàng dañoo war a fexe nag liñ téye woon ñu fexe nuñ ko jariñoo. Fexe nuñ ko jariñoo mooy fexe ba yoon yi ñu wax mboolem loo xam ne doomu aadama dañ koy soxla rek te mu àgg ci njàng mi ñu tàggat ci nit ki ba bu génnee man cee am lum ci fu mën a taxawee ci askan wi. Loolu daal moo doonoon sama xalaat bu gàtt.
Bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane,